Fa jaaree, est-ce que dina la jig? Booy boo jëlee Safara, est-ce que dina la jig?
Incha Allah rek, incha Allah neex suñu borom su waaye combat bu taxaw ak jaam, incha Allah rek neem neexoon suñu borom ma koy daan jël bu rëy.
Kan ngay daan jël bu rëy? Kan ngay daan jël bu rëy? Safara?
Ah ya, muy noonu daal.
Dama lay xamal benn affaire, fils de Alioune Seye. Gis nga instant bi sa gaale laa la fekk, mais dafa am lu jàkkaarloo ñun. Gis nga li ngay wax nii, Safara dina ko seetaan. Lu leer laa lay wax. Booy wax, wax fi loo attan, parce que tey nga ne fi Safara, bu subaa ñu wala nga naan non, sama grand parti nee na wala sama grand diw nee na combat bi mën ma ko jël, genre yooyu noonu. Xam naa booy bu baax a baax, da ngeen taxaw laaj mbër, bu ñu leen contacter ne leen combat bi ngeen a jéem a ut ay lay.
Sa moo sa lu gën a gàtt sa Safara sa mu yaa ngi may seetaan, man ak yow lamb la. Instant soo ma jëlu, instant maa ragal, instant bu ma jëlee ma daan jël bu rëy.
Baax.
Ma daan jël bu rëy, maanaam su soo seetu leneen.
Baax na daal. Kon Safara yaa ko déggee.
Waaw, mu ngi dégg, yaa ngi dégg.
Ñoo ko déggandoo. Fils de Alioune Seye nee na nga jël avance am. À part Safara, kan moo taxawaat?
Ah, Safara état ñu ma lim ak ñoom ay kii ma kii ak ñoom Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës instant bi dugg na jàmm gën dèjà. Moom bàyyi ko mu lijjanti gum njaago bi ba noppi. Moog Liss Ndiago moo taxaw foofu. Moom combat boobu taxaw na pare, wala da ngay toog di ko xaar, da ngay toog di xaar ku daan foofu noonu?
Ndek man daal lamb laa fu nekk instant ku ma lamb ku ma lamb Boole rek instant lamb bu nekkoon tey sax par man sooy par naa pour bëre.
Yow toogoo di xaar. Yow waroo toog di xaar kenn. Mais jàpp naa ne ko fi di xaar kenn.
Non, sooy lamb yi.
N'est-ce pas? Safara mi nga tudd amagul combat.
Lamb ki laa bàyyi, sama waa écurie laa bàyyi.
Waa école Bosco Sow.
Kese jeex na, waa écurie.
Bosco Sow kese nga fi bàyyi.
Bosco Sow waa ak maam samay rak ak samay mag ak samay doom bàyyi.
Ndeysaan.
Léegi ñoom ñaa bàyyi sa lamb.
D'accord, mais benn instant li mën nga ma benn adversaire. Xam nga tey promoteur yi bu ñuy seetaan ñu ne la ëpp fils de Alioune Seye, ñu toog seetaan fils de Alioune Seye laaj na Safara.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Mën nañ dem seeti Safara mu am fu mu tagee, parce que des fois nga dem waxaale ak mbër, problème de cachet boole leen. Des fois xam nga rek nga dem seeti mbër, problème bi jógee feneen, combat bi du antu. Mais tey boo limee Safara, lim keneen ak keneen ak keneen, bu ñu demee seeti Safara bu tagee fenn, danañ dem seeti keneen, seeti keneen ak keneen ak keneen. À part Safara, kan moo fi ne?
Man à part Safara, instant ko ma tànnal, instant ko ma tànnal, man pare naa pour bëre ak moom. Wax jaa instant loolooy waaye instant maa pare.
Pare nga pour bëre gars yi.
Naa ko pare ak ñëpp.
Mais Caatu Rebeuss mi ngi fi tudd.
Waaw.
Est-ce que xam nga ko?
Xam naa ko baax sax.
Caatu Rebeuss toog naa fa, mu ne ma Seydina, ma ne ko naa, mu ne ma booy jàmm gën dañuy waga waga, mais duñu ay waga. Man la ko wax, man maa dem toog Rebeuss, mu ne ma grand bi, ma ne ko naa, mu ne ma booy dañuy waga wagalu, mais duñu ay waga.
Léegi pour mu leer, instant yi te champion yi nga nekk ban ban instant ku taxaw man signature, instant mu nga wax lu neex, instant bu mu sumee ko, instant bu sumee ko ba daw ba dogali wala ku muuru gaa da nga jël sa cumbukaay dem.
Ah, champion yi fi nekk di bandi bandi la. Fils de Alioune Seye, est-ce que yaa ngi dégg bu baax nga en kii? Kon dañuy bandi bandi, du ñu ay bandi.
Ay bandi.
Ok, léegi Caatu Rebeuss foofu la, foofu nga koy dugal.
Ah, ñëpp instant si fi kenn toog quoi, ma ci liste bi.
Caatu Rebeuss mi ngi ci liste bi.
Am ci liste bi.
Waaw, est-ce que attan nga coow Caatu Rebeuss? Caat coow li déjà, est-ce que attan nga ko?
N'est-ce pas, mu ngi ne instant coow jàmm gën, instant coow jàmm gën rek, loolu rek jeex na wax.
Non, mais Caatu, man yow laay waxal, dama ne la est-ce que attan nga coowu Caatu Rebeuss, fils de Alioune Seye?
Coow jàmm gën, xanaa loolay loolu, maanaam géej am na ndox.
Loolooy géej gi am na ndox.
Loolu géej am na ndox, maa may jéggi ndox.
Waaw, mais ba Ba tey tontu woo ma de, dama la ne est-ce que attan nga coow li, coowu Caatu Rebeuss?
May jéggi ndox.
Ne ma waaw wala déet.
Waaw, attan naa ko.
Attan nga coowu Caatu Rebeuss? Attan nga bërëm techniquement booy boobu bu duggee ci biir géew li muy def, attan nga ko?
Léegi soo bëggee dégg dëgg, instant koy may tànk jàpp daan ko.
Ok.
Waaw.
Ah, da nga koy may tànk jàpp ko daan ko, yow yaa wax loolu.
Maa wax loolu, fii Aliou
Wala lim fi dugg Caatu Fora daan ko moo tax nga am fitu naan dama koy may tànk jàpp ko daan ko, loolu la?
Non, soo xoolal ma loolu, xoolal man instant kii laa gëm, man li ma liggéey laa gëm.
Li nga liggéey moom nga xam, moom nga gëm.
Yee, man li ma liggéey laa gëm.
Ba tax li nga liggéey jàpp nga ne tey yaa Caatu Fora bu arbitre sifflé woon génn seen diggante nga jàpp ko daan.
Dégg nga, sa waaye moo instant bu sëggee jàpp, may sëgg jàpp sikki daan, may sëgg jàpp sikki daan.
Maa ngi koy soog a tëgg.
Yee, soo loolay pan.
Sëgg.
Yee, soo loolu pan la, pan la.
Comment maanaam?
Yee, soo loolu pan la, pan.
Pan xanaa ci gën lay génn.
Non, xam ñu moom ay doom waalo waalo lañ.
Ndeysaan, waaw.
Ay doom waalo comme mel ni ay maam nga dem kii maanaam bi def ko dam jàpp sa benn jën. E sa benn jën ka buy dund de. Ay jën buy dund ka ñëw waas ko. Ngay waas muy dund. Ngay waas muy dund, xanaa loolu jeex na.
Ok, loolu kay xanaa ça veut tout dire nag. Mais nag booy dinaa la xamal benn affaire. Sa grand mi ngi nee toog, moom moo lay gis naa ne moom moo lay ruux sax naan la booy xoolal, waaw xoolal, bul ragal kenn. Pathé moo lay wax loolu. Pathé moo la gëm loolu, instant yi mën nga dugg foofu.
Dégg soo kii ay kii man ak moom instant nekkul tay de, man ak moom instant mook sama papa la woon. Ak mook sama papa instant nekkul sama grand ga.
Ça c'est clair.
Ah, kii sama kilifa, sama papa la.
Ah, sa kilifa la, sa waajur la.
Eh, sama papa instant lu ma digg rek moom laay def.
Ça c'est clair. Te moom moo la ne dugal foofu.
Waaw, moo ne ma dugg Moo ne ma dugg foofu.
Moom moo la ne foncel. Wóolu na lim, wóolu na maanaam lim gis ci yow ci bëre, wóolu na ko.
Non, instant yi, instant wala bëri bi sax des na.
Bëri bi des na.
Bëri bi instant yi, bëri maanaam feeñagul léegi sax quoi.
Ok, maanaam wane goo ko.
Feeñagul léegi, instant si kanam la gars yi xam kan mooy Fils de Alioune Seye.
Ok, te bala ñuy xam kan mooy Fils de Alioune Seye, ñu jox la kenn ci ñooñu noonu ngay lim.
Voilà, ku ma si am gars yi naa la duma, naa la daan.
Kon kay dèjà yow boo fi tuddee Caatu Rebeuss, tudd fi Safara, kon ça veut dire que ne bàyyi woo Bou Siteu, ça veut dire que ne bàyyi woo ay imposé, bàyyi woo Général Kairé, ça veut dire que ne.
Léegi sax Bou Siteu instant doo ani instant doo wax ak moom sax di ko may buzz.
May buzz nag.
Doo wax ak moom di ko may buzz.
Noo koy mayee buzz? Yow bu mooy buzz. Bou Siteu mooy buzz, Baye Fallou Guédiawaye kooku mooy buzz ci boppam.
Maay Baye Fallou jàpp gan, Baye Fallou tëri Maam Jaara.
D'accord.
Ah, maa ngi nii.
Kon foofu ñaari Baye Fall yi la.
Te ñaari Baye Fall sa waay kii ko ma dir bi la.
Booy ma xool benn affaire, gis nga Bou Siteu buy bëree Guédiawaye, boo fa demee da ngay foog ne Balla Gaye 2 mooy bëree, tellement que gars yi ñëpp ñëpp ñëppay teew ñëpp.
Bon. Jan sax Bou Siteu suñu combat bu taxawee sa waay Guédiawaye sax maa ko fekk mbooloo.
C'est possible parce que waalo waalo écurie waalo su ñàkk tamit am na loo fa am.
Waaw, jeexal na wax.
Mais bu tamit yaa ngi koy tudd de. Bu léegi non non non, may ma tudd bu dama lay jox numéro ngeen gaanoo yàgg moom mu lay woo di la conseil, nga koy woo di ko nemmeeku genre yooyu noonu, ngeen nekk ay gain, loolu mën a nekk.
Non, man dama gaynoo mbër, man sama kii rek laay gaynoo, man sama maanaam samay mag ak samay rakk laay gaynoo, man dama gaynoo mbër.
Doo gaanoo, ça veut dire que ne gaanoo ak Bou Siteu.
Man sama waa équipe rek.
Kon ce qui veut dire que ne boo ko fi tuddee na lamb taxaw yàgg moom ngeen.
Incha Allah balaa muy taxaw ma koy daan. Loolu sax saxut a wax sax.
Yow loo mën ci Bou Siteu?
Ah, Bou Siteu daal, Bou Siteu.
Loo mën ci Bou Siteu?
Ak Bou Siteu di ko ñaanal Yàlla ko baa bi taxaw ak jàmm.
Non non, mais loo mën ci Bou Siteu déjà avant tout, loo mën ci Bou?
Bou Siteu instant jàpp daan rek laa mën ci moom.
Ah, jàpp daan.
Xam nga instant bu dee teg.
Sey fi ngay waxee yomb na, jàpp daan rek laa mën ci moom. Booy nag.
Laa instant moom laa liggéey ko, moom laa liggéey.
Loolu nga toogaale.
Laa liggéey, moom laa namp instant moom.
Jàpp daan.
Laa wane, moom laa tarbiwu.
Te moom nga pare pour wane ko.
Instant laa bi mu nekkoon sama biir gaal sama jàpp ko daan ko.
Baax na daal. Bou Siteu ci averti waa ji wax na ak yow. De toute façon rakk ji, man déjà xam naa ne mbër bu gëm boppam moom laa seet. Ça c'est clair. Aussi man j'aime bien seen catégorie boobu noonu parce que booy ay booy yu waane nga fay fekk, ay booy yu ndaw mais booy yu gëm seen bopp, booy yoo xam ne tey bu ñuy bëri ji boo ñëwee seen gàlle da ngay foog ne mbër grand combat mooy génn. Yaa may dégg? Mais benn instant damay continuer rek. Dama naan rakk ji, yaa ngi jàmm gën a jàmm gën Fass Mbao.
Maa ngi jàmm waa Télé Mame Diarra.
Waaw, Télé Mame Diarra.
Waaw.
Question ba lay laaj, yow bokkoo ci, kan moo fi dàq bëre?
Ah, ku fi dàq bëri soo kii moo fi dàq bëri, Alioune Seye numéro 2.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 moo fi dàq bëri.
Alioune Seye 2, man Alioune Seye 2 mi ngi Guédiawaye.
2 moo fi dàq bëri.
Non non non, waxaguma la làmb ji, dama la ne jàmm gën Fass Mbao Télé Mame Diarra, kan moo fi dàq bëre?
Ah, fii maam si Mbao quoi.
Parce que
Léegi waaw soo.
Jàpp jàmm gën.
Soo kii moo fi dàq bëri, Mafal Seye moo fi dàq bëri.
Mafal Seye.
Waaw.
Mafal Seye numéro 2.
Mafal Seye numéro 2 moo fi dàq bëri.
Mafal Seye bu Bu Bosco Sow.
Waaw, loolay géej am na.
Moo fi bëre woon ak Mara Ndaw.
Mara Ndaw, waa zongale ba si kaw dóor suuf.
Mën a bëre Mafal Seye.
Mais soo
Ak waane waajooyu dañuy déggante keroog mu ne ma grand yi maa ngi waalo instant bi.
Soo borom baax la, borom baax la ko.
Ndeysaan, noo kul boole moom sama kul boole.
Ay gan Yàlla Yàlla fay xolam rek.
Amiin bay. Rakk ji, lamb ji wërngal këpp, kan moo fi dàq bëre?
Daa ko bëri so Alioune Seye numéro 2 moo fi dàq bëri.
Alioune Seye 2 bu waalo.
Alioune 2 numéro waalo.
Bu Gunaas.
Ah,
lamb ji wërngal këpp Alioune Seye moo fi dàq bëri.
Moo fi dàq bëri numéro 1.
Ah, man de mën naa seede ne mën na bëri, moom leer na ma ni mën na bëri, ndaanaan. Mais yow jàpp nga ne lamb ji wërngal këpp Alioune Seye numéro 2 moo ci dàq bëri?
Moo fi dàq bëri.
D'accord. Léegi da nga may defal sa top 5 ans, juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, Alioune Seye 2 ak kan?
Alioune Seye 2, boo jëlee Alioune Seye 2, jël Alioune Seye 2, da ngay jël Mafal Seye.
Mafal Seye, Mafal Seye bu Bosco Sow.
Mafal Seye Bosco Sow, waaw.
Waaw.
Te Mafal Seye.
Jël kan?
Da ngay Tonnerre.
Tonnerre man.
Ay men Tonnerre Ndaama.
Tonnerre 2 wala Tonnerre wala Tonnerre bu Pikine mbooloo.
Un deux bukki nekk fi Bosco Sow.
Kii Abdou Ndaw.
Abdou Ndaw, waaw.
Ak a mën a bëree. Kooku vampire la booy boobu. Ak a mën a bëree.
Yee so ku ni fadil la.
Ak a mën a bëree.
Waaw.
À part Tonnerre 2, da nga naan Tonnerre bu Bosco Sow, gaa yi xam.
Est-ce que am Tonnerre Bosco Sow.
Waaw, ak kan?
Day Tonnerre ba pare, après da nga jël kim Ay ma sama champion yi toog ma Siteu Fouta.
Siteu Fouta ma. Siteu Fouta fu mu toj?
Siteu Fouta sama ndaanaan la.
Dafa mën a bëre.
Mooy bëri, sama mbër kaamil la.
Ah, kon de Siteu mi kon war naa ko gëstu kon. Bëri na arène?
Non, so bëreegul arène, waan instant nag mu si yoon bi.
Mais mën na bëre.
Te bëri instant man mi sax moom dàqu bëre.
Nu mu tudd nga ne Siteu Fouta?
Moom mooy Siteu Fouta, waaw.
Baax na, kon kii naa ko gëstu après.
Mais à part Siteu Fouta.
Ak kan mu def benn?
À part Siteu Fouta, après Mame Balla sama rakk ji.
Mame Balla man.
Mame Balla ngi toog.
Mame Balla man kan kii?
Mame Balla ngi toog.
Mbër la.
Mbër la, champion la.
Kon ñii ñoo dàq rek. Bëri, fit, entraînement ak gàllaaj, ban moo ci ëpp solo ci mbër?
Xam nga lu ëpp solo yëpp, lépp baax na.
Ah, mais ban moo ci ëpp solo? Xam naa lépp baax na, bëre baax na, entraînement baax na, fit baax na, gàllaaj baax na, mais ban moo ci ëpp solo laa la wax?
Saa daal bu doon benn bi, saa bu doon benn bi kase. Kase. Kase.
Benn bu ci ëpp solo, bu ci ëpp solo, ñeent yëpp am na solo.
Kase.
Mais ban moo ci ëpp solo?
Bu doon benn bi nga instant ki laa yóbbu, bëri bi laa yóbbu.
Non, dama ne ban moo ci ëpp solo? Bëre moo ci ëpp solo.
Moo ëpp solo.
Bëre moo ëpp solo. Bëre, fit, entraînement, gàllaaj, bëre moo ci ëpp solo.
Naa te moo ëpp solo.
Kon yow boo gisee mbër bu mën a bëre da nga koy naw.
Waaw, loolu jeex na.
D'accord, léegi yow nga war a bëri ji un jour, ñu ne la: "Allo fils de Alioune Seye, am na règlement bu bees bu wàcc ni yow sa bëri, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, foog nga bàyyi ci benn, benn bi du dem làmb ji." Ban ngay bàyyi?
Moom bàyyi bàyyi naka ki laa bàyyi ko, galaaj laa bàyyi.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Waaw.
Nga yóbbu bëre bi, fit bi ak entraînement bi, nga bàyyi gàllaaj.
Waaw, parce que luy daan mbër, ay mbër instant du dem sa làmb ji ko mu ngi si kër ga.
Booy kon daal gàllaaj ngay bàyyi.
Moom laay bàyyi.
Kon gàllaaj amul solo.
Galaaj ay yooyu ay am ay mottali la rek quoi, ay yenn débat la.
D'accord, léegi lan moo tax mënoo bàyyi bëre bi?
Ay bëre parce que maanaam soo ay laay boo nee ba jàq, instant bëre rek moo wéy, maanaam feeñ quoi, bëre rek moo koy feeñ.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Non, ànd.